Jaara Mbay yamdahu biha Cheikhul Karim Cheikhu Ahmad bnu Muhammad bnu Habibillahi Almbakkiyu nafaana Allahu bi barakaatihi wa sammaaha Jazbul Majshub ila hubbil majbub wa sanaau ala saahibi Jazbul Xulub taqabalaha Allahu bi barakaatihi almamduux amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine jege leen, ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam, koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam, xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax, jagali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm. Mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen. Te lii ma wax du waxi neen, lii wayu xutbu la du neen, yu def wey ñu dul kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may, di fay ay di dàqi mooy ci léeri booti ragalam, di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam, di ma amal lu ma amul, di ma wutal di ma watul, di ma digal di ma tamal, nangoo yamoo ki ndigalam, di ma yërëm di ma tefal, di ma jariñ di ma teral, def ma ma mel ni ku ñu fal, ku tabbi peeyi ngërëmam, di ma dugal fu may musal, di ma fegul lu ma ragal, ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam, di ma setal ci waxi bañ, ba ku ma yéene jëfi bañ, mu ne ko tef mu ne suliñ, daanu te tuppul fetalam, di ma xëccal di ma jañal, di ma tayal di ma tayil, di ma ubbil bunti xéewal, fat ma ci biir roqi ñañam, ni ma yëkkat néew ma tuy, wan ma boppam ma di ko way, te di ko kañ mu di ma may, ni ma yoxoos ci biir xolam, di ma fegul pexe mu ñaaw, di ma teral ren ak ki daaw, di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, dib surusiñ bu may fajal, di garabal di ma ragal, di ma felal lu may sonal, mu teggi teg yenu njëm, di ma toggal di ma yàkkal, di ma ràccal di ma sefal, di ma tibbal di ma leel, tib yu ñu barkeelu gonam, di ma tibbal di ma leel, tib yu ñu barkeelu gonam, di ma bégal di ma seral, di ma xàccal di ma dalal, di ma fayul di ma moyul, kenn du ma yab fi kanamam, bu ma yewee kenn du ma yab, fu ma fu jëm du ma ayib, sama gannaaw sama ayib, xanaa na meel guñ ma namm, sama ñoñit duñu ayib, man ak ki ñoom duñu layib, sëriñ bi moo dajale yépp, beral nu cër bu nu gërëm, li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis, te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam ne ku ko am, may na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax, ak ba ko ñooni keefiyam, man Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ dana xorom, way wi ma way ci waa këram, ñoo am ngërëm ñoo am xorom, bu seg-segee ba ñu wéral, li tax ma jug di ko béral, werante dañ ko nag yëral, seeni jaloore ca kanam. Jës bul xuloo bi dafa jib, bii jës bu jug xeeñ fa mu jub, lu ku ko xeeñ na wuta jub, wey na xamee ful fu mu jëm. Jës bul xuloo bi dafa daw, bii jës bu jug xeeñ fa mu aw, te ku ko dab na dawa daw, raw na xamee ful fu mu yam. Lu jiitu lii dafa dawal, ña darawante ka dawal.
Naka fëxal raw bi àkkal àkkam wa kenn gisul pëndëm. Ma dal di jug tofal ko bii jës bu di way ka way na bii di ko ko fay na way na bii ma di ko way ba fanu jëm. Kemub li nuy dox di ko way fayante laak moom ki mu way da koo gërëm ba di ko way làmmiñ ñi dal di ko gërëm. Ma far jofal man di ko way di barkeeloo ka di ko roy ñi way ba daane ku ko way ak ku wayul ñu ne wedam. Lu ma wax ak lu ma waxul wuute ga fes na nëbbuwul. Tey ba fi tey danaa fesal lu doy xam ci ay wayam. Danaa xamal xamul mu xam, xamal ku xam mu gën a xam. Ku bëgg a gis te bëgg a xam na déglu xippi ay bëtam. Kenn du werante lii ma wax, waaye xam yi xam na sama wax. Sëriñ bi moo may sama wax, moo tax ma saf ko ci xolam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxande laa wunte ji wax bun ma ubbee may làmmiñam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxande laa wunte ji wax bun ma ubbee may làmmiñam. Waxande laa wunte ji wax buñ ma ubbee may làmmiñam. Wàlli yu day feeñu takum feeñu ci yow nga dal di xam. Bu nee waxal nga wax ñu xam, way xam yi seede dal di gëm. Bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man. Moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam. Moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Kaawteefu yonnen la ku des taag wéem dara du des. Lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem. Sëriñ bi muxjisaat la moom, man na karaama laa ci moom. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Moo tax li may wax moo ko moom, mësuma ko jaawale moom. Tudd turam doy na ma koom, te mooy seral sama yaram. Bindu turam may na ma xol, tudd turam may na ma xel. Serob turam may na ma lool, duma ko wax xolo ko xam. Shay'un min alwahabi allati wahabaha Allahu li taala bi barakaatihi. Cheikh Samba Jaara Mbay nee na danaa beral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may, te yile may ku ñu ko may war nay gërëm ngirug dundam. Buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom. Ma jóg ne naataasu ci moom di ko beral way ngërëm. May na ma lool deefu ma ñax, wan na ma lool deefu ma nax. Nax ti ma kenn, kenn du ma nax.